بالغاد أتيت به لزاد بسكريا يا واب يا الله.
La fondation Soxna Bali Muntaxa tey mu ñëwoon andi ay ziyaaram ci màggal bi, ñëw jébbal ko comité d'organisation bi. Xam ne Serigne Cheikh Bass Abdou Khadre mu jàmbaare mii, sëñ Muntaxa suñ yaakaar tey ak ëllëg, yàlla na fi yàgg lool ci ànd ak wër, wóolu ko, jox ko mu yor kàddoom, jox ko aussi màggal gi mu ko jiite ko. Ñun ñii di ay taalibe bokk ci, ñu dénk ñu commission intendance, muy commission bu mag ci biir comité d'organisation bi. Lépp loo xam ne ay xéewal la waaye wala ay contribution yu jëm si ci màggal bi jaar ci moom, su ñëwee mun nañu nañ ko saytu, réceptionné ko, déglu ci ndigal. Loolu moo tax bi sëñ Fallou ñëwee léegi ak fondation bi ñu àndal ñëpp, ñuy ay kilifa du jàmbaare lool, ñu ràññee leen seen taxawaay ci wetu sëñ Muntaxa ak ci dëkk bi yëpp. Ma am sawarte ak sama équipe bi ma àndal muy intendance bi recevoir produit yi ñu andi. Andi nañ fi ñaari gileem, andi juróom-ñett nag yu mag, andi aussi 10 tonu ceeb ak ndox, loolu ak i koppar. Loolu aussi lu am solo la loo xam ne vraiment dana contribuer ci organisation màggal bi. Kon nag ci turu sëriñ bi, xam naa sax sëriñ bi am na yeneen commission yoo xam ne cant yeeg jokkalante bi ñoom ñoo ko yor. Ñooñu le moment venu danañ ci wax liñ ci war a wax, waaye munuma ñàkk a rafetlu lii, ndax lu ne fang donc kenn du ko jeex. Looloo tax lu ñu béggu la, ndax ñoo bokk dëkk bi, ñoo bokk sëñ bi, ñoo bokk réew mi. En tout cas buñ gisee ku mel nii ñëw def lu mel nii di liggéeyal maamam, ànd kook ay gor yoo xam ne ràññee nañ leen, vraiment loolu dañ koy rafetlu. Kon loolu laa bëggoon wax ci turu sëriñ bi ak ci turu coordonnateur u màggal bi. Asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh.
غفرت لي كل سن بالغاد أتيت به لزاد بسكريا يا واب يا الله.